9 minutes après 14 heures, chose promise, chose dit. Waxoon naa leen ko ne dañuy door benn émission bu bees takk boo xam ne une autre façon de faire les interviews, ba nga xam ne dara dootu leen ump ci seen i artistes yi nga xam ne ñoom ngeen di déglu chaque jour, ñi nekk ci kaw seen ngeen leen di gis ci seen i soirée, seen i waxtaan et tout. Dinañ dem au fond des choses. Tey ñu war ko door nag ak benn ndaanaan. Ndaanaan ba ngi wuyoo ci turu Milka from Takrikanos. Moom la ñu war a door ak bagage yi nga xam ne mooy bagage yu bees yi. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Tey lañ koy door muy mercredi. Mercredi moom dina fi toog. Tey ñu war a waxtaan du début ses carrières, fu mu commencé ba fu mu yegg si ni tey, ba ci album bu mu toll. Suba incha Allah dinañu waxtaan ak ki nga xam ne moo doon job ay son. Ah donc moom mooy xool kan la ciy tànn mu ñëw toog, producteur bi nga xam ne moo defar musique am yeeg yooyu yëpp. Benn ci melomaanam, melomaan yoo xam ne moom leer na ko kii fansam la, dina ko ñëw teg fii. Léegi nag keneen ki nag man maa koy tànn, benn melomaan lay doon boo xam ne ci hip hop bi la nekk, day toog fii di waxtaan ci mbirum Milka yëpp. Loolu jeudi lay doon. Vendredi dañuy toog ak Milka, ñu xool ci yëngal gësam bi nga xam ne moom la mujjee génnee benn morceau, ñu tasaare ko ba mu jeex tàkk, mu méngoog ak ajuma boo xam ne day conscientiser bu baax a baax bagage ñëpp. Donte xaw na tawat, mais samedi dañ def tuuti live, ah ñu xool bagage yi naka la toll ak live ak affaire yi demee noonu, n'est-ce pas? Noonu lay demee incha Allah. Dafa xaw a tawat, mais bu du woon loolu lundi lañ koy def ba samedi. Bon, donc ñu def xaw a tuuti yërmande rek, xaw a tëbal lundi bi ak mardi bi, su ko defee ñu dugg ci leneen, n'est-ce pas? Léegi-léegi lay doon juste après Fukkeen Cook mbedd Zone Music.
Yóbbaale yóbbaale lii du lamba daa ci kër lamb daj sa heure bandi bi di per mel ni ngan gi nit di tër xel mi ànd shit àndu si àndu si di war ñi samba tali di der ñi yamba kaari xër xër.
Ay baat bu fees dell ki biir noo tux yuxu libéré suñu spirit underground rapper bër bawu sa naan jagleel ko suñu crapper si guñu fuck daaf ghetto am na wëri ko cypher kaddu mbedd show kalama mbedd bengi go def ndeng now for shit fa naka ngay zeng.
Ak bigi du benn sunu bigi du benn ci yeneen xeetu rap ci beneen xeetu jab bindin dundin la sundumu dindi didim la loo def ri diri iri biri biri mu off ci tip ñun duñu off ci tip four tip deux sip deux sip four four rapa just disciples ñangu ñangu lu dangalu wala boy disciple dookat fookat nanga tokkat.
Kenn loo kenn loo on yaa ngi off kettal rëmu maag bi bëru loo dangay off yaa ngi lu sa time joboto sa wowu jàgg bay dox sa maan wala to yow ji sa gel boo du ngay wut ñun mbett ndi për la ñu góob dox wa yendi gëli fuck baby gëli dob la ñuy huur the militants për ci tibu des am the greatest xaaw.
Ñàkk tabi ci ngërëm teru ñëpp xeebu wane ci saa yu yen bi tër play ba jéggi imposé life cëru ñëpp xeebu dundal mbedd ci xel yi jomb na borom yi nalaw bopp nen du ko dëkk rubu fuus yewe ku def ndam giiru woote bi taj na, it's a high time tuwak bi toj na yéen a ko doon jël mangoog.
Underground shit na into des suñu hood shit na wig du des.
Mbedd sunu mu
Real MCs nga doon wër yow.
Àgg nga.
Booy sikki sàkka suñu realness.
Jàgg nga.
Li mooy daaf ghetto shit na into des suñu hood shit na wig du des.
Mbedd sunu mu music.
Real MCs nga doon wër yaa àgg nga. Booy sikki sàkka suñu realness jàgg nga. Yëngal gas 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 gas.
Yeah, fall, that's none of that goddamn new rap hip hop phrase. Our name still resides in your brain 'cause it was grey grey. Tey ku ñu jëndu la mën a dugg fii, ku jaay sa am doo gis lii, ku dul tiita mën a yeesal lii. Milka fii la Takriken nii la fii la daj dëpp gi society thérapie ndax crise des vertus ndëpp national buñ doon laaja ngi.
Ndëpp national bi ñu doon laaja ngi, Milka from Takrikano sur Rewmi FM 97.5. Donc mais balaa may ñëw ak Milka, dama defoon fii benn émission ak benn oustaz, mu ngi tudd oustaz Diaga. Ah donc ñu ngi ko defoon en mois de juillet, mois de juillet bi ñu génn. Te donc bañ ko defee juillet da jamono ji lay soog a nekk actualité, ñëpp di ko waxtaanee, ay jigéen yi muur ak président ba mu ci waxee ak nangam sangam. Def nañ ko depuis juillet. Balaa dara dama bëgg ñu dégluwaat extrait bu ndaw Milka, nga dégluwaale ko, sénégalais yi déglu ko, ñi nekk ci àdduna bi ñëpp déglu ko. Ñu déglu oustaz Diaga lu mu ci waxoon exactement ci jigéen ñi nga xam ne dañuy muur seen kanam yëpp ba ñuy niroog ay ninja.
Fan la histoire bi jógee ak lan moo ko andi exactement? Ñi bàyyi ci xel bu baax a baax. Def nañ émission bi depuis mois de juillet bi ñu passé. Déglu leen.
Hindu zawji Abu Sufyaan mii. Tey ma wax la lu yéem na ko ñëpp jàpp. Gis nga nit ñi muuru complètement, kenn du leen xàmme. Du islam.
Waxoon nañ ci fii ah.
Xam lu ko waraloon? Ndaw si ba mu keroog bi mu tooñee yonente ba Yàlla na ko aha yow yonente bul wax te mukk nit da dem safara. Keroog ba jigéeni Màkk yëpp def délégation bàyyi ko Màkka jëm Medina, diggante Màkka ak Medina toll na Dakar Tamba 450 kilomètres. Ba ñëwee yonente bi recevoir leen ci biir jàkk ci biir bi daahil masjid. Tey jii bu ma nekkuloon wala xamoon naa ko xam du jullit, bu ma ñëwoon dugg ci jàkk ji naan ci biti, mais yonent bi daf leen recevoir en tant que ñoo xam duggaguñ ci islam. Ñii ñi nga ànd ak mbaax, ñii peut-être pression la ñu àndaale, waaye comme dafay politique te bëgg élément nit bu bëggee ay militant da ngay nangu resta, da ngay nangu, dégg nga wax ci Kooku Muhammad Rasulullah.
am ouverture.
Moo tax ñi koy way bëri na, mais ñi ko xam ñoo néew.
Dëgg la.
Keroog ci biir boobu nag mu ne ah yéen mbooloo mi bëri ngeen jigéen ñi, kon nag lépp ci temu jigéen ñi la. Munu wax ak ñëpp, foofu ngeen tànn seen porte parole. Ñu ne Hind kon yaa seen porte parole, ndax bi ñu nekkee Màkka yaa nekkoon seen président des femmes, kon bu ñëwee ci Rasulullah yaay suñu président des femmes. Lii yonent Yàlla Muhammad wax ne porte parole kon yow lañ koy def. Mu ne du ma ko nangu, ñu ne ko da nga ko nangu, soo ko nangul ñu annulé audience bi. Mujjul fa la risque daal di jël benn mbalaan muuroo ko, masque ba mu des ay bëtam ngir Rasulullah bañ koo xàmme. Fa innahu kaanat mutanaqib aw mutanakkir xaifatan li faadiha lan fi yawmul uhudi. Ndax lan ab geste ba mu defoon Uhud, dégg nga de, ba rey lu baayam, ba rey général armée, lay bañ yonent bi xàmme ko fayu, moo tax mu masque wu. Masque wu boobu nag moo dem ba mujj nag naar yi bëgg ko def aada, ndax fiire seen jabar, xam nga naar dafa fiir jabaram. Mu ne ko nag loolu sunna te du sunna, lu ko ab acte bu amoon rek. Mais keroog bi waxee ba feeñ la ko yonent bi ne ko mureekul ba mu des xijaab bi jullit nangu, ndax ñu lay identifier. Soo muure ko complètement romb fii dem, est-ce que yoroo drogue booy jaay? Ndax njaaloo jiwul? Ndax du espion? Dara wóor ci.
Dëgg la.
Kon islam di islam boo xam ne bii dafa bëgg toujours ñu identifié wu.
Mais bëri na tey Sénégal fii surtout, ñoo xam ne dañuy muur seen cër yi ba nga xam ne des fois sax nga xool leen première vue da ngay tiit.
Loolu mooy agression. Xam nga nit àq dafa am ci nit. Yow sa yaram sama àq male sa yaram xam ne mooy àq ci yow. Da nga ko war a noppal.
Waaw.
Nahnu qawmun laa na'qilu.
Yëngal gas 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 gas.
Yeah, fall, that's none of that goddamn new rap hip hop phrase. Our name still resides in your brain, 'cause it was grave, grave. Tey ku ñu jëndul la mën a dugg fii, ku jaay sa am doo gis lii, ku dul tiita mën a yeesal lii. Milka fii la, Takrikin nii la, fii la daj dëpp gi society thérapie ndax crise des vertus. Ndëpp national buñ doon laaja ngi. Gas leen, yëngal leen, gësam leen. Li nga amel sa bopp la topp, li nga fogal la foog, fogal la foog, sa bopp la topp, nax nga sa bokk, li nga bëgg la noot. Dañ la ko bëggloo sax. Mind control to own your life. Rëcc leen. Bii bët gët bët benn bët dëpp li benn sa bët bëgg. Lumière, lumière, lëndëm feeñ, ñaxte dañu pëtëtëtëm, sëlëlëlëm ba ñu gëlëlëlëm. Lumière, lumière, repère, c'est clair, sama idole du Lucifer. Yaay kan, kan lan fan ñan ak naan ci lan ban ba daan. Ku la ko laaj loo koy wax.
Yëngal gas, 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 yëngal gas.
Yëngal gësam, yëngal gësam, yëngal gës, yëngal gësam avec Milka. Milka from Takrikin, salaamaaleykum.
Yee, jaajëf Lamay, maaleykum salaam, di la siyaar, di siyaar kulli auditeur buy déglu Rewmi FM, di siyaar tamit kulli takrikin ak kulli takrikin ak takino yu ndaw yi aussi. Yee, di rafetlu dalal bi tamit quoi.
Ci aussi di la féliciter par rapport ak première bi nga xam ne yow yaa ko ubbi.
Waaw.
New concept bu bees bi.
Waaw, dañ koy rafetlu, di ñaan xam nga mu gën a laaw, xam nga, waaw, nekkaat xam nga.
Leneen loo xam ne dina jëmale hip hop bi kanam quoi, parce que yow ci loolu rek ngay dox.
Dëgg la.
Xam nga tamit, xam nga bu la Yàlla mayewaat beneen inspiration, nga bëgg a innover waat ci leneen. Dañ de ña gaa yëpp dañ ci war a jàpp, xam nga, pousse ko mu jëm ci kanam quoi.
Incha Allah.
Waaw.
D'abord fi ñu koy njëkk dooree, Milka, su ma la laajoon ban site nga juddoo?
Waaw, man Géejawaay laa juddoo.
Mun nañu xam sa année?
Waaw, 85 laa juddu nag.
1985.
Waaw, mais soo ma gisee ak sama jëmm da ngay yaakaar ne.
Waaw, mooy loolu.
Waaw.
1985, fan nga jàngee?
23 avril 85 laa juddu. Maa ngi jàngee sama primaire, maa ngi ko defee Njaareem 22.
Mhm.
Fa laa defee sama primaire. Après secondaire ma defee ko Saint Pikine Est bloc B.
Mhm.
Bon, après mu jógee foofu am BFM. Ba ma amee BFM, mais dama am BFM doon grève nag quoi, dama doon grève. Après loolu tax ñu téye sama attestation.
Mhm.
Après par la suite ma toog un an jànguma parce que paa bi daf ma mere woon. Après ñu jël ma dugal ma médium. Après ba ma nekkee médium 2 ans, après mu jógee fa demaat Carion Limamoulaye def fa un an.
Mhm. Mhm.
Waaw. Léegi après nag bi ma jógeewaatee foofu, après ci laa duggee fac U4, U4 2 laa nekkoon.
Mhm.
Bon, benn doon def benn formation infographie.
Mhm.
Bon, EMI laa ko doon defee quoi.
Ok, jot nga ci am ay diplôme wala?
Waaw, formation infographie bi après nag yeggaliwu ma ko.
Mhm.
Parce que jamono yi daf fekkoon tamit ma doon tawat di jóg ko daanu, en même temps tamit ñu nekkoon tamit ci albumu Takiricain bi. Xam nga te man dama xaw a complexe quoi.
Ok.
Su may dugg ci université bi mujj gi, après bu ma waree dugg 5 heures, su ma duggee 4 heures, balaa maa yegg sama classe dama ay nit yuy saafanteeg man te xam nga du ñu comprendre que ne kii dafa war a jàngi quoi.
Mhm.
Xam nga dañ lay téye wax wax, après mujj gi dem, après daf ma doon kii quoi.
Ok. Mhm.
Daf ma doon yóbbu ci beneen monde quoi. Léegi après ma aj ko, après ma chaîne quoi.
D'accord.
Yeah man.
Métier jot nga ci def dara?
Non, jotuma def dara ci métier par rapport. Xam naa def naa tuuti maçonnerie maak sama benn tons boo xam ne loolu vacances yi laa ko doon def, mais après par la suite maak moom tamit dañoo mujjee ay jàppal bàyyil quoi.
Mhm.
Daf ma yoroon sama mënit mu xëpp ci bomb quoi.
Ok, donc jotoo def métier, mais jot nga jàng ba xam bu baax a baax lu ci bëri.
Yeah man.
Mais aussi si sa carrière, ban moment nga sentir ne da nga war a dugg ci mouvement hip hop bi?
Bon, ban moment laa ko gën a jël au sérieux?
Moment bi nga ciy dugg sax di ko foowee, ban moment la?
Waaw, moment boobu 99 2000 la, maag sama benn bro de gën.
Mhm.
Xam nga moom dama doon dem gàllem, xam nga léegi après ñu commencé di fawantu di fawantu di fawantu ci rap.
Mhm.
Bon, après par la suite ñu teg benn groupe bu tudd BRB, man moom ak man ak gën ak benn gaan bu ñu naan Son.
Nu mu tudd groupe bi?
BRB la tuddoon.
BR BRB.
BRB, waaw, xam nga waaw, loolu yàgg na quoi.
Ok.
Xam nga léegi après ñu nekk ci di ko neex ma di ko neex ma ba benn time bi man ma daw génn dund solo bi. Après 2002 2003 ma doon rabandoog beneen gaan bu ñu naan Check.
Mhm. Mhm.
Léegi après Check tamit par la suite un an lañ def maak moom, def benn sound, après ñu claté parce que moom dafa demoon après parce que njaago bu tuub la quoi.
Mhm.
Dafa tuub après nekk taalibe Baay.
Mhm.
Xam nga après affaire yi ëpp ko doole, muy dund islam brut bi quoi.
Mhm.
Xam nga dem ba fii la tour rap bi, après mooy loolu quoi, ma bàyyi ko.
Mhm.
Léegi noonu laa nekkee di jéego di jéego ak solo bi, di jéego ak solo bi. Bon, ba 2006 2005 ma génnee benn single bu ñuy wax Mbele Mbele Coow la.
Mbele Mbele Coow la, kañ nga ko génne nga ne?
2006 2005 ah.
Moo nekk sa première son solo?
Non, du sama man sama premier son solo maa ngi ko def en 2002.
Ok.
2002 laa njëkk a def son solo. Après 2003 ma def Street Gang.
Mhm.
Après Street Gang, après maa ngi defaat dégg, def naa dégg daaj, def naa Work sa Brain.
Mhm.
Après si laa soog a def Mbele Mbele Coow la.
Mhm.
Après mu claté quoi.
Mbele Mbele Coow la moo claté.
Waaw, moom moo claté, moom moo tax gars yi gën a xam Milka.
Ok.
Waaw, moom moo tax gars yi gën a xam Milka quoi, parce que moment boobu noonu. Yeah. Waaw, lu yàgg na de la way.
Mbele mbele coow la, mbele mbele coow la.
Mbele Mbele Coow la, donc son bi mun nañ ne mooy premier son bi claté ba gars yi xam ku tudd Milka.
Waaw, parce que son bi Son bi li tax mu gën a claté mooy que ne moment boobu noonu, bon, Malal mu ngi doon animé fee Dakar FM.
Dakar FM.
Waaw, moom dafa bëggoon sound bi.
Mhm.
Xam nga, léegi nag ci la récupérer sound bi doon ko teg every time.
Mhm.
Xam nga, sound bi après ba pare tamit moment boobu tamit, bon, par rapport ak government bi fi nekkoon.
Mhm.
Xam nga, gars yi moom li mu jotoon wax ak li doon daw ci town bi bokkul quoi.
Mhm.
Waaw, ci laa ko joobee en résumé, job ko ba pare tamit. Xam nga, moment boobu nag dafa tombé woon ak tamit jab bi moom mooy jabu africanité bi, maanaam géejawaay yëpp ci kii boobu lañ nekkoon quoi, ci univers boobu la ñu gënoon nekk quoi.
Yeah. Mhm.
Waaw, ak fëni bi.
Mhm.
Xam nga, ci la ñu gënoon nekk quoi. Après ma def ko mu cartonné quoi.
Mhm. Maanaam yow da nga teel a comprendre ay métaphore bi nga xam ne gars yi jamono ji lañ koy soog a commencé di yëkkati.
Waaw, yeah man.
Donc yow si sa début carrière commencé nga xam lan mooy métaphore, maanaam yow da nga tarbiwu li ñuy wax rap bi quoi, bu baax a baax soog a commencé.
Métaphore. Waaw, man mën naa wax loolu, mën naa ne dama ko tarbiya parce que moment bii nii, moment mbele mbele coow bi nii, bon, amoon naa ci ay suggestions yu bëri, ah, ay nit yoo xam ne dañu taxawoon di wax woy da nga war a génnee album, da nga war a lii, da nga war a lii.
Mhm.
Après tamit moment bii nii, moment 2007 2008, ci la Simon ñëwee gis ma, ma nekk.
Parce que boobu tam tombé na Jolof Live di soog a ñëw.
Waa, di soog a ñëw, ñu ànd ay quelques tournées.
Mhm.
Bon, ma nekk Jolof for Life, mais après par la suite dama feebar ay 5 mois waat 6 mois parce que dama am problème mu xol quoi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Léegi dégguma ko quoi. Après ma xaw a kët quoi. Moment boobu man maa fa nekkoon ak ay pëpësa.
Mhm.
Xam nga, boobu albumu Cinquième Underground génnagul.
Mhm.
Yaa ngi dégg, man maa fa nekkoon ak ñoom ak ay Tigrim bi, bu même bu Tigrim bi sax génnagul woon.
Ok.
Xam nga, ak sama benn brother bu ñuy wax Radical.
Mhm.
Léegi mais moment boobu nag xam naa tamit moment boobu tamit ak job bee ko ëppoon doole.
Mhm.
Mais man dama ne woon comme que dégguma ko ay kii rek, après ma loolu quoi, naa kët quoi.
Grawul. Ok.
Xam nga, après ma kët foofu, bi ma këtee foofu, après ma toog def benn stand by, rabatuma.
Mhm.
Mais maa ngi doon bind quoi, maa ngi doon bind parce que dama demoon ba dama commencé woon découragé ci hip hop.
Mhm.
Mais maa ngi doon bind. Bon, découragé bi mu nekkul woon lenn lu dul comme dem ci concert yi, xam nga, ak yenn affaires yi, yenn studio yi, yenn affaire daaw ma ci dem.
Mhm. Mhm.
Mais avant moment boobu noonu, dama defaatoon benn sound boobu ne dafa nekkoon ci compilation bu gas doon def.
Mhm.
Bon, compil boobu noonu, Kourouma bu Bâtiment Blindé moom moo tax man ma bokk ci.
Mhm.
Parce que Kourouma moom sama grand la woon, xam nga, dama ko doon fréquenté.
Mhm.
Yaa ngi dégg. Léegi après moom par la suite gas soxla comme side bu nekk benn niga moom après ci la ma booleeg gas quoi.
Mhm. Mhm. Ok.
Ci la ma booleeg gas. Bon, ma dem enregistré benn sound bu ñuy wax Yow laay wër yow laay jeex, mooy inspiration quoi.
Mhm. Mhm.
Léegi après ba ma ko enregistré, après ma toogaat 3 2 ans je pense, compil bi génnul. Après ci moment boobu laa xaw a stand by, yaa ngi bàyyi quoi.
Mhm. Compilation def dara.
Def dara du def dara yëg seen kaw, mais def dara uniquement quoi.
Mais def dara bi kese quoi. Yeah.
Moment boobu mu ngi nekk 17.
Mhm.
Moment boobu bokk gu ma def dara.
Mhm.
Bon, ma def ci sound boobu Yow laay wër yow laay jeex inspiration. Léegi après par la suite benn day gas woo ma, ne ma dañuy joxe sound yi quoi balaa cat di ci dugg parce que compil bi génnul. Te xam nga fii sénégalais yi moom mooy loolu.
Mhm.
Mën nañ la jox, mën nañ ñëw dugal sound génnul, après ñu yaakaar ne leneen la gan gi daf ko jaay wala leneen ak leneen ak leneen.
Mhm.
Léegi après ma ñëw ji jël sound bi, après ñu taxaw ñu toog waxtaan, ma ne ko man de bàyyi woon naa hip hop sax. Xam nga, mu ne ma la moo tax nga bàyyi?
Mhm.
Après ma expliqué ko réalité, mu ne ma waroo bàyyi quoi.
Mhm.
Xam nga, après ñu expliqué noonu, mu ne ma léegi kaay ñu wàcc, mu tombé muy job benn musique, mu ne ma léegi dama lay jox ay musique, boo demee nga job ci quoi, après boo ñëwee nga prise ko.
Mhm.
Ma ne ko ok, mais moment boobu mu ngi doon job benn sound bi moom mooy sound bultu fu ndong bi ngay dégg.
Mhm.
Waaw, léegi après mu ko doon job, ma ne ko bii sax baax na. Léegi après noonu ñu dugal sound boobu, sound bi nice. Loolu moom moo ma dugal def dara quoi.
Loolu moo la dugal def dara.
Loolu moo ma dugal def dara, waaw.
Nga nekkoon fa aussi comme membre phare.
Waaw, parce que xam nga def dara dañuy wax ne daara la quoi.
Mhm.
Daara la, mais tamit pour man ay nit bu ñuy ànd
Mhm.
waruñu di nëbbante, waruñu di gis. Comme dama ko doon wax Gaston, ma ne ko man ànduma ak Gaston, man Bamar Ndoye laay àndal. Parce que sooy ànd ak Gaston rek doo ko wax dëgg.
Dëgg la. Mhm.
Yaa ngi dégg, parce que lu mu def da nga naan ko nice na.
Mhm.
Bon, ma ne ko man Bamar Ndoye laay àndal quoi.
Mhm.
Yaa ngi dégg, des fois da doon def sound, moom bu ñëwee toog fii mën nga ko laaj. Da doon wax ne man maa gën a compliqué ci studio bi.
Mhm.
Loolu la doon wax.
Mhm.
Des fois day def sound woo ma ne ma kaay, ma ñëw déglu, ay pour déglu ne ko nice, ma ñëw déglu ne ko non, lii nice wul, lii ak lii ak lii ak lii ak lii fiilu ma ko.
Mhm.
Parce que man état boobu laa tolloon, pour man ñun ñëpp dëgg la ñu war a dund.
Mhm.
Da doon nekk ba kaaw daf sound yónnee ma ko, ma wax ko ne ko lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii, just parce que loolu réalité boobu la ñu doon sekk.
Mhm.
Parce que xam na ne man sound bu nice dama koy wax, su niceul dama koy wax.
Mhm. Mhm.
Waaw, loolu kese la quoi. Léegi nag bon, moment boobu tamit ñu nekk kuréel, xam nga, di job, di job, di job, di job ba Yàlla def ma gën a déggoog sama benn gaayan koo xam ne sama gaayan la, sama mag la, lépp la ci man, muy MC.
Mhm.
Ñoo doon bokk defandoo mooy njaag, ñoo doon bokk defandoo lépp, parce que bon, gars yi dañu doon wax naan moom dafa compliqué, dafa metti.
Mooy njaag. Mhm.
Mais man gisuma woon metti bi, dama doon gis ne dafa véridique de trop, parce que du làq-làqal quoi.
Mhm. Mhm.
Léegi nag ma ne comme que dëgg kaani la, kooku tu mu toxoñu te lam la ci kaw nga nangu ko, kon kii mën naa dund ak moom.
Mhm.
Bon, ñuy dund, ma gis ne kii méttiwul, peut-être gars yi ñoom esprit sénégalais bi ñuy bëgg a demee, kii foofu dimension boobu la nekkul, loolu kese la quoi.
Mhm. Mhm.
Ñuy dund, après par la suite ñu jékki-jékki def benn sound ne Mario moo defoon prod bi, moo defoon musique bi.
Mhm.
Yaa ngi dégg, mu defoon ko, mu defaloon ko njaag def refrain bi ci leneen. Man ma ñëw fekk sound bi foofu noonu, man pour man sound bi benn instrumental la bu ñu job rek bàyyi ko noonu.
Mhm.
Ma am idée wu legalize góor jigéen bëgguñu tere boor yoon deful, ma ñëw def affaire bi. Léegi njaag ba ma fekkee foofu mu ne ma: "Mais yow, sa musique bi sama musique la." Ma ne ko: "Woy, musique bi man de pour man sax mooy loolu." Mu ne ma: "Lii rap naa ci ba pare quoi, dugal naa refrain bi ba pare." Ma ne ko: "Ok." Léegi ma ne ko: "Man de lii laa ci commencé woon def." Ma play ko, affaire bi neex ko quoi. Mu ne yee, mu ne léegi sax nañ ko def lii.
Ok.
Yaa ngi dégg, léegi après moom tamit mu bind, ma bind, ñu dugal ko mu nice. Léegi après comme que studio bi dafa amoon ñu doon tux ak ñu tuxul, ñu ne léegi ñi ñooy tàkkiricain yi, ñii ñooy xawsaricain yi.
Ok.
Yaa ngi dégg, léegi Jamaal moom da doon tux, mais ci biir tux bi maanaam cigarette quoi, da doon tux ci biir tux bi, mais moom nee na moom xakkaricain la, parce que xakkan faay bi muy def quoi.
Mhm. Ok.
Yaa léegi après délire yooyu ñoo dem ba mujj gi formé wu, ba mujj gi formé wu, xam nga. Léegi mu ci biir def dara, mu nekk ñaari kuréel ci biir.
Mu nekk ñaari kuréel ci biir def dara.
Léegi nag loolu dafa amoon léegi lu mu commencé woon def, maanaam loolu après yow da ngay ñun des fois dañuy indi suñu benn gain sax buy rap, ñëw dugal ko foofu. Yaa ngi dégg, suñ ko dugalee mu rap ba pare, gars dañ koy support takricain yi quoi.
Ok.
Des fois tamit xawsaricain indi seen benn gars buy rap, ñu dugal ko foofu. Xam nga, genre idée yooyu noonu après dafa ne woon ba commencé nekk benn genre ba.
Maanaam famille la ka famille complet moo xam ne moo fa nekkoon, mais ñaari famille.
Waaw, ñaari famille la woon, ñaari famille la, mais ba pare tamit gars yi dañ doon dund, maanaam dañ xam nga lu ay góor sekk, maanaam dañuy dund, xam nga, ñu am problème, après lijjantiwaat ko léegi léegi, xam nga, maanaam affaire de Baye Fall la woon quoi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xam nga, gars yi ku ci nekk yéene sa morom jàmm, xam nga, ñu nekk fa. Des fois ñu def sound, xam nga, golob bi yëpp def sound, gars yi génnee ko, mu def buzz, xam nga.
Donc Takricain mu ngi bàyyeekoo ci legalize bi.
Waaw, ci Legalize la Takricain commencé.
Di daloo karaay yi ñu ngi ci yambaa ji waaye dofaguñ de. Dégg de di daloo karaay yi ñu ngi ci yambaa ji waaye dofaguñ de. Loolu laa bugg ngeen xam ko. Dofaguñ tey, dofaguñ elak, dofaguñ tey, dofaguñ elak, ñu ngi ci yambaa ji waaye dofaguñ de. Dégg de di daloo karaay yi.
Legalize góor jigéen bëgguñu tere boor, yoon deful yoon, yoon deful yoon. Legalize franc-maçon bëgguñu tere boor, yoon deful yoon, nañu bàyyi suñuy boor. Legalize góor jigéen bëgguñu tere boor, yoon deful yoon, yoon deful yoon. Legalize franc-maçon bëgguñu tere boor, yoon deful yoon, nañu bàyyi suñuy boor. Nañu gàtt ndeyam bàyyi suñuy motherfucking joint. Life goes on, you better know fuck you enjoying. Faale wuñ la yàq sa justice, bu dee ñun ngay sostis may fi doole góor jigéen.
Lii moo andi Takricain. Mais son bi tamit defoon na benn fureur ba ñu bëri comprendre ñu.
Yeah man. Waaw, son bi même studio, ci studio la njëkk a commencé indi problème.
Mhm.
Studio dañ ko def, bon après Gaston ne lii du génn, gars yi ne ko day génn. Yaa ngi dégg, gars yi ne ko ñun lu ñu fil la, inspiration la bu Yàlla wàccee ci ñun, dañ koy génnee quoi, parce que lii dëgg la quoi.
Mhm.
Bon, sa waay ne du génn, ñu ne day génn. Léegi par la suite Kia, mooy sister Kia, dafa ñëw après déglu sound bi rek, barde ci sound bi.
Yeah. Mhm.
Yaa ngi dégg, ne force moom day yóbbu sound bi rajo quoi. Léegi gars yi gas na non, léegi dañ koy jox léegi version censurée bi.
Parce que moom tamit yaay Fall la woon ci biir def dara.
Waaw, léegi après mais moom ñun la gënoon jege.
Waaw.
Léegi après bon, gas censuré sound bi, jox ko ko ci pet, ñu nit ñu rocciwaat sound bi nga amul censuré, ñu wiiriwaat jox ko boobu.
Léegi nag parce que dañ ne amul demi mesure, ah. Amul demi mesure. Nit ki lépp looy def da nga koy assumer quoi. Loolu kese la quoi. Après boo ci jaaree jàll tamit, après leneen quoi, parce que nit moom ay état la rek quoi.
Mhm.
Ay état la. Tey da ngay dund lii, suba nga dund lee, gannaaw suba nga dund lee quoi.
Mhm.
Tey mën nga nekk yaaram, suba nga nekk jënki.
Mhm.
Gannaaw suba mën nga nekk jënki, suba nga gannaawaat suba nga nekk yaaram.
Mhm.
Yaa ngi dégg, kenn xamul quoi.
Mhm.
Parce que suñu borom moom bu lay xëcc ci boppam dina la jaarale ci fu ne quoi.
Mhm.
Waaw, te góor Yàlla dëgg sax, balaa ngaa nekk góor Yàlla foog nga am ay jaar-jaar yu tar.
Dëgg la.
Waaw, loolu kese la quoi.
Mhm.
Léegi nag après sound bi nii ba mu génnee, ba mu demee ba xam ne léegi nag instant bi nii sound bi génn, mu ngi commencé def buzz.
Mhm.
Maak MC ñu toog ñu waxtaan. Bon, ñu ne léegi dañuy aj projet yëpp parce que moom mu ngi woon ci benn groupe.
Mhm.
Bon, ñu ne dañuy aj projet yëpp, léegi ñu commencé projet Takricain. Yaa ngi dégg, ñu ne Takricain léegi la ñuy promouvoir.
Ndiak ban groupe la nekkati woon?
Ndiak Jihad Crew.
Jihad Crew.
Waaw, Jihad Crew.
Mhm.
Ndiak peut-être gars yi dañ ko yéex xam, mais bokkoon na ci ay waaw, old school la.
Old school la.
Ndiak mook prési ñoo doon ànd di rap.
Mhm.
Mook prési benn ñoo doon ànd di rap quoi.
Waaw.
Moom old school la quoi.
Mhm. Mhm.
Bon, léegi ñu commencé jékki-jékki def benn sound, dañ ko try.
Dañ ko try.
Dañ ko try bañ koy def. Après ci la ñu woo ex la suñu benn rakk.
Mhm.
Ñu woo ko mu ñëw bokk ci groupe bi ak suñu grand, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te bon.
Amiin.
Waaw, dooleel ko daal, maanaam xam nga rek.
Mhm.
Jibril.
Jibril.
Waaw, xam nga ci la ñëwee moom tamit angu groupe bi commencé di ñu canaliser, xam nga, di ñu wax jaar leen fii, nii la ñu war a def, nii wak nii wak nii wak nii wak nii quoi.
Mhm.
Ñun tamit ñu jël lépp bàyyi ko ci loxoom quoi.
Mhm.
Mu commencé ñu def dañ ko try ak moom.
Mhm.
Mooy dañ ko try ba am baag dooru jubal tax.
Dañ ko try nigga. Yeah. Real OGs back in the biz. Tel ko IG foog nga rak affaire de bandi mooy indi G's. Trial bu la kenn tee flyal. Gindee ku firee ku ni laaf. Ci jeeku gën ci jekku half time. Ñu la koy dee junju la ko ci lëndëm bi nga tëddee.
Kooku Milka.
Kalamari la emle. Ñàkk seet na genn bàmmeel.
Très bien.
Yeah, waaw, léegi après par la suite bu ñu defee dañ ko try bi tamit mu génn.
Mhm.
Am lu mu defaat, maanaam gën a yokk tampon, maanaam côté respect par rapport ak sound bi ak dip bu mu dip.
Gën a yokkaat tampon yi. Mhm. Mhm.
Léegi ñu pare ci dañ ko try bi, ñu def 37.
Mhm.
37 sound la bu ma waroon def man cundung.
Mhm.
Bon, par la suite laa commencé enregistrement yi, jékki-jékki gars yi fii ci seen bopp, ma woo leen ñu ñëw, ex la def couplet, Ndiak def couplet.
Mhm.
Yaa ngi dégg?
Mhm.
Mooy 37 ci tuun la tey mu mel ni tiir nga laaboo.
Waaw.
Waaw, mooy clash bi quoi.
Aha.
Clash boobu nag après moom moo gën a defaat buzzu Takricain.
Yeah.
Clash boobu moo gën a defaat buzzu Takricain quoi.
Mhm.
Maanaam ci sound yi génn laay wax quoi.
Mhm.
Ci sound yi nga xamante ne dañoo génn. Léegi ba ñu jógee ci 37 bi, après ci lañ def simil. Mooy def ci rose, def ci mauve, dangal kaw ak suuf, xam nga.
Simil.
Ci lañ def simil.
Mais bii jotoo lañ ko jox rajo de.
Waaw, jote am na benn maa lay wax naan la, mais yow version bi ngay dawal mixé wuñ ko, xam nga, mais gars yi ñoo ko ba pare sound bi même bañ koy dugal man fekkee wu ma ko. Parce que man maa commencé woon job beat bi ak Mario ak refrain yeeg lépp, mais après bañ koy dugal gars yi man fekkee wu ma ko quoi.
Mhm.
Gars yi dañ ko dugal, xam nga, gars yi ñoom MC Cool Babs ak Exkill dañ ko dugal, ma ñëw fekk ne mu nice, après ñu bàyyi ko noonu quoi.
Mhm.
Xam nga, léegi après simil bi tamit je pense que am na beneen sound bu ñu defaat muy sunu village.
Sunu village, waaw.
Waaw, sunu village mooy suñu village ak ginnaaw gi toolu yàpp ya.
Waaw. Mhm.
Kooku moo nekkoon hymne village bi quoi.
Ok.
Waaw, loolu moom moo def Takricain, mais à part loolu noonu am na ay sound yu bëri yu ñu jooboon yoo xam ne nag génnul.
Très bien. Mais ñu bëri mënuñu leen woon canaliser parce que foo leen doon fële ñu xamul seen tur, ñu naan Takricain, ñan ñooy Takricain, ñu ne non mooy tuxkatu boon yi, rappeur tuxkatu boon yi.
Vraiment. Waaw, xam nga la ma waral loolu, xam nga la ma waral loolu, parce que sénégalais moo mel noonu. Tey jii nii boo xoolee ndem si Yàlla si Pakoti ba muy soog a tëll dafa sol tic-tic.
Pakuti. Dëgg la.
Gars yi naan rappeur bu sol tic-tic bi.
Mhm.
Malal ba muy soog a tëll, Fou Malade, Fou Malade, wax ñu sa xalaat, gars yi dañ naan rappeur boobu te mu dof.
Te mu dof dof
Te pourtant album bi Am na ay yeneen sound yu nice yoo xamante ne nii du ay affaire dof dof lu quoi.
Dëgg la.
Yeah, léegi Sénégalais moo mel noonu. Ñun tamit ba ñuy tëll légalise góor jigéen, bëgguñu tere bon, ñu ne ah, kii bu demee ba wax lii, ça veut dire que bon am na lu mu ko jaral.
Dëgg la.
Xam nga, ñoom du ñu xam ne bon, nit ki mën na nekk artiste, dugg ci powu tuxkatu bon bi, waxee fa moom. Ñoom du ñu xam loolu parce que dafa am ay différents artistes. Am na artistes yoo xam ne dañuy ñëw fekk Lamay Sène am problème, ñu ñëw déglu ko, wala ñu ñëw dugg ci powu Lamay Sène wax problème bi, te ñoom du ñu mel noonu. Yaa ngi dégg, am na ci ñoo xamante ne tey jii Takricain bëri na ñoom ne duñ tux. Yaa ngi dégg.
Est-ce que amoon na tuxkatu bon?
Mais loolu mënul ñàkk, man mënul ñàkk. Man du ma la du ma du ma du ma du nekkuma kuy nëbb wala leneen quoi. Xam nga, mënul ñàkk. Ñu Takricain am na lépp, am na docteur, am na journaliste, am na tuxkatu bon, am na jaaykatu dóob, am na lu nekk. Loo parce que Takricain village la. Ñun bañuñu kenn, parce que nit boo ko bëggee jëriñ, maanaam doo xool ay sikkam rek nga wutal ko limite quoi. Nit boo ko bëggee jëriñ, da nga koy fekk si ay sikkam, ba pare nga soog ko mën a jëriñ, parce que kenn parfait wul quoi.
Dëgg la.
Tuxkatu bon bi mën na gën a baax ki nga xamante ne moom mooy julli ji jumaa chaque jour, parce que tey jii am na benn exemple bu ma lay jox. Tey jii ni benn mandikat bu nekk ci baar bi, mandi ba bay lang, bu rombee ay nit, gars yi di wax ci moom, di wax ci moom ba keroog mu yegg këram, kooku mooy dem bay gën a set sax gars yoo di wax ci moom.
Parce que jëw bi quoi.
Parce que jëw bi, après ñoom dañ koy teggil bàkkaar yëpp. Yaa may dégg bu baax? Est-ce que Kon est-ce que kon li nga xamante ne maanaam moom mooy bon, ci bon la nekk ak ci sàngara, est-ce que loolu la quoi?
Baax a baax.
Parce que doomu aadama, bu ñuy wax doomu aadama, dafa dépassé jëmm. Doomu aadama dafa dépassé jëmm, parce que doomu aadama jëmm la ak ruu. Léegi li nga xamante ne maanaam moom ngay jëfandikoo, muy sàngara seeg bon bi wala leneen, waree leneen, ay cigarette ak wala leneen ak leneen ak leneen, kooku sa jëmm lay yàq. Parce que am na foo xam ne am fa accès. Tey ji boo ci feebaree, dañ naan la demal ci médecin bi, mu ne la da nga cancer wala da nga tuberculose wala da nga lii wala sa jëmm ji wala bàyyil cigarette. Mais li nga xamante ne moom mooy ruu bi, loolu yeggu fa. Loolu dafa am lu mu soxla, te loolu lenn kese la soxla, muy spirit, muy laa ilaaha illallaah rek la soxla quoi. Waaw, loolu noonu tamit dafa am tamit médecin. Médecin mooy cheikhul murabbi, maanaam mooy muqaddam. Yaa ngi dégg bu baax. Kon léegi foog gars yi di def léegi la part des choses. Man su ma déggee fi may déggee que ne bon, peut-être bon baaxul, ay sangara baaxul wala lii baaxul, même bu dul sax affaire da nga ivre, bon, man di jaay rek, c'est juste que ne parce que tamit nit am na fooy toll da nga war a sàmm sa jëmm, parce que dañ naan suuf boo bëggee mu meññ di la jëriñ, da nga koy sàmm. Dañu war a sàmm gàncax gi, sàmm atmosphère bi. Yaa ngi dégg? Sàmm atmosphère bi, sàmm gàncax bi, loolu day delluwaat. Boo ko delluwaatee ci sa bopp, mooy sàmm sa jëmm. Ndax comme man par exemple, am na ay milliers de personnes yu toog di ma déglu. Bon, ñu ngi may ñaanal peut-être ma yàgg fi te wér. Yàgg fi te wér tamit day ànd ak sama sabab. Tey ji su ma doon tux di naan, loolu day yàq sama jëmm, day tax su ma fi waroon yàgg, peut-être mën naa fi bañ a yàgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg bu baax. Loolu noonu après nag, loolu noonu laay jéem a éviter peut-être, yaa ngi dégg, pour gën fi yàggal sama jëmm, pour sama jëmm gën a mën a dund lu bëri. Ba pare tamit sama jëmm tamit, bon, am na nu mu war a mel.
Kon su ma la déggee bu baax a baax, ba ngeen jamono bi ngeen di génnee legalize bon, c'était juste pour dire que balaa ngeen di, yéen a ngi daganal franc-maçon.
Yeemaan.
Yéen a ngi daganal góor jigéen.
Yeemaan.
Te moo gën a bon.
Yeemaan.
Même bu dee sàngara ak bon dafa xaram, looloo ko gën a xaram fuuf.
Yeemaan.
Tarkal la.
Yeemaan, loolu kese la quoi.
Foofu leer na.
Waaw.
Boog tolloon nañ benn moment ñu doon xaar albumu Takricain. Ngeen ko doon liggéey ba desul woon dara pour mu génn. Mu tardé, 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 tardé. Kenn xamatul lan la. Kenn xamul ndax dañ leen sunguf, kenn xamul ndax dañ leen xonjom, kenn xamul ndax dañ leen takk ci garab, kenn xamul ndax dañ leen sànni korte, kenn xamul lan la. Lan moo ko tere woon génn?
Waaw, xam nga tamit, bon, Takricain la may bu ñu waxante dëgg rek, Takricain dafa yëngal game bi quoi. Dañ ñëw ak suñu tampon, indi ko teg ko. Bon, te dañ ne mbooloo bokk fa ñuy xoolee mooy doole. Parce que mbooloo rek du doole quoi, mais ñu bokk fa ñuy xoolee, te Takricain ñun ñëpp ñoo bokkoon fi ñu doon viser di jàmm. Yaa ngi dégg? Bon, am na ñoo xamante ne nii, bon, commencé woon nañu job ak ñoom. Tey jii am na ñoo jotoon xam sax jot commencé woon nañ, Jibril commencé woon na ne fexe woon na ba ñu commencé job ak un Sub Zero, je pense.
Sub Zero.
Seen label bi nu mu tuddati sax? Undercover Waaw, ba ñu war a commencé job pour ñu génnee albumu Takricain.
Undercover Record.
Mais par la suite après dañoo defaat nii quoi, parce que amuñu lu leer, amuñu lu concret carrément. Bon, ñu demaat ba ci biir, amaat beneen proposition, benn grand boo xam ne dafa bëggoon génnee albumu Takricain. Bon, grand bi mu ngi amee sama numéro ci Falso.
Falso 23.
Waaw, Falso 23 3.
Bon, di ko shout out de passage. Ba grand bi ba mu ñu woowee, ñu dem gàllem, ñu toog waxtaan ba teg stratégie bi ñu war a joobee album bi. Foofu tamit après dog-dog am ci.
Mhm.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bon, ñu demaat ba ci kanam tamit, ñu commencé ñun jëlal suñu bopp suñu décision ne dañuy génne album Takricain. Mais comme bu ñu demee studio def benn affaire, dugal benn sound boobu ne dafa xaw a, parce que am na benn sound bu tudd En respect.
Mhm.
Xam naa du yàgg dinañ ko dinañ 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 dina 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 génn quoi.
Mhm.
Bon, clash la boo xam ne bàyyiwuñu, amul ku ñu bàyyi quoi.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Comme noonu, comme tamit suñ demee studio def benn sound Takricain, balaa bu ñu génnee, après 2 jours, 3 jours, day am ñu ñuy woo: "Bàyyi, dégg naa da ngeen def lii, dégg naa." Après ñu ne kat ku baax ba pare muy xaw a am ay dog-dog.
Ça dafa noonu ay fuite.
Dafa doon am ay fuite.
Ok.
Yaa ngi dégg? Léegi ñu ne ku baax, nañu xool beneen stratégie quoi, parce que ñun instant dañ jàpp ne ñun ci guerre lañ nekk. Léegi nag comme que dañoo nekk ci guerre, nañ jéem a xool nan la ñuy jéem a amee ay armes. Ñun ay rebelle hip hop lañu. Ñun hip hop bi bu dee monde, ñun ay rebelle lañ ci biir quoi.
Mhm.
Waaw, parce que boo xoolee gars yi, même liñ lay affiché sax ci kanam, ci kanam buñ dajeek yow, liñ lay affiché, ñoom du loolu lañ namm ci yow quoi.
Mhm. Mhm. Ok.
Waaw, du loolu lañ namm ci yow. Léegi nag après ñu toog, ñu waxtaan, village bi yëpp ñu waxtaan, ay man, ay Mam Bamba MC, gars yëpp, ay kam ak du ñu ne léegi pourquoi pas, comme que yow sa album sori woon na, nañu jéem a génnee sa album, après recette yuñ ci am ñu jéem ko jëndee bagage studio, ñu teg ko, jéem ko teg, wut suñu benn studio boo xam ne néeg ak salle la, ñu teg ko fa, tëju di job quoi.
Mhm. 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 Mhm.
Mu bañ am fuite, mu nekk ñun cundung quoi.
Yéen fuite yooyu fa la doon bàyyee ko?
Waaw, loolu nag, loolu mënuñu ko xam. Xam nga loolu moom, loolu c'est autre chose, loolu mënuñu ko xam quoi. Parce que xam nga tey jii studio, man mooy li ma wax MC benn jour, mës na fekk mës na commencé di prise, ay booy ñëw studio Bril, mu xaw ci mer génn, xam nga, woo ma téléphone quoi, ne ma: "Man lii moo tax du ma bëgg di prise kii kii kii."
Mhm. Mhm.
Ma ne ko: "MC, foog nga xam benn affaire." Ma ne ko: "Ñun ay jamono yi ñuy gën a nekk tout tànk, suñ demee studio Maxi Kaboulaan, maam studio Néa, suñ fa fekkee ay ñoom kii Matador, ay ñoom Matador, ay ñoom kii Manu, suñ fa demee, suñ demee gis leen, maanaam du ñu bëgg a ñibbi.
Mhm. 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 Mhm.
Même bu fekkee joobatuñ sax, ñun du ñu bëgg a ñibbi, dañuy bëgg a toog xool leen, xam nga, xool seen job, xool parce que waaw, parce que ñoom maanaam ñoom da nga leen doon fan quoi.
Mhm. Xool ni ñuy traillé quoi.
Da nga doon wax naan: "Man yàlla naa ñëw, yàlla naa kañ laay mel ni ñii, wala kañ laay feeñ," wala xam nga.
Mhm. Mhm.
Ma ne ko booy tamit noonu lay demee, foog tamit nga am esprit boobu quoi.
Mhm. Mhm.
Ma ne ko ñoom même bu ñu ñëwee, même bu ñu joobul sax, dañuy gis loolu quoi.
Dëgg la.
Xam nga, da nga leen di bàyyi ci daaj rek quoi.
Mhm.
Xam nga, mu ne: Non, man mënu ma joobee nii affaire yi," parce que moom, xam nga, ku nekk tamit da nga koy nangul tolluwaayam.
Waaw, tempérament, waaw.
Waaw, parce que moom même buy prise sax du bëgg nit gis ko.
Dëgg la.
Moom noonu la mel quoi.
Waaw, nit ku tuuti la, nit ku tuutee mel noonu.
Moo tax
Day kii.
Waaw, moom looloo tax quoi. Même xoolal, même concert.
Waaw.
Même concert lépp, même su yéegee sax da nga koy fil.
Mhm.
Da ngay fil ne moom dafa isolé wu de trop.
Dëgg la.
Moom du bëgg di fës wala leneen ak leneen quoi. Moom genre nit boobu la quoi.
Ok.
Waaw, te loolu dañ ko koy nangu, loolu kese la quoi.
Loolu moo tere woon génne affaire yi.
Waaw, loolu moom loolu ba waaw, Changement wu liggéey.
Fii ci doon am te dafay laaj changement liggéey ba affaire yooyu.
Léegi nag bon, ci la ñu tegee lépp. Bon, ñu xas la ko génne album bu Yëngal Gësëm. Bon, ba mu génnee tamit, ñu wax li ñu waxoon, chose promis.
Avant album Yëngal Gësëm di génn, da nga toog ak gaa yëpp ci biir Takricain bi, waxtaan ak ñoom bañ ne non, na sa album génn, wala affaire yi demee noonu, wala da nga jékki rek ne man dama war a génne sama album solo?
Non, man meluma noonu. Man, pour te dire que ne su doon noonu laa mel, kon sama album solo sax génne naa ko bu yàgg.
Ok.
Parce que man bëri na ay nit yoo xam ne ñu ngi ci hip hop bi, yàgg nañ ma proposer ay da nga war a génn ci groupe bi. Da nga war si bëri na ci, da nga war a génn ci groupe bi, da nga war a def sa solo bopp, yaag ñiy bokk leen, yaag lii, yaag lii, patati patata.
Aye.
Mais après boo ko waxee, dama lay jox nopp bu bon bi, parce que man lii sama philosophie mooy que ne nit ki waxal lu la neex, mais bul mës a accéder sama fii quoi, sama mind quoi.
Mhm.
Loolu kese la quoi. Bon, li tax ñu génnee ko mooy li ma la wax sànq, ñun dafa am benn consensus bu ñuy demee quoi.
Ok. Mhm.
Dañoo toog ñun ñëpp, parce que ñun man mën naa ne Takricain maa ci gën a nekk xale, ma ak ex kilo quoi.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Dañoo toog ñun ñëpp, bon, ñu waxtaan ci, déggoo ci benn kàddu. Te li ci gën a yéeme mooy que ne MC ci boppam moom moo gën a jël engagement boobu sax quoi. Moom chaque jour daf ma wax ne ma: "Góor, Dañu war a def sa album solo, da nga war a génnee album bi.
Mhm.
Génnee ko parce que instant bi lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Bon, ma xam ne tamit kii moom benn jëmm ji lay gis quoi. Xam nga, après ñu génnee ko, loolu kese la, du nekkul ne man maa ko fil wala leneen quoi.
Mhm. Mhm. D'accord, donc loolu ñëw, production bi ñëw taxaw, la moo tax xaaroo ñu produire la? Comme que daan nga am ay proposition, pourquoi demoo ci label yi ñu produire la, lu dul da ngay xaar Takri King Production?
Waaw, non. Non, man dama yàgg a gëm après, parce que mooy li ma la wax, gis nga boo xoolee fi ma jaar sànq, wax nga ko, man dama tarbiya quoi.
Mhm.
Bon, man dama yàgg gëm que ne ku ñuy diri doo taamu fu sa ndong di dal, te ku ñu abal bët fu la neex, ñoom fu leen neex ngay xoolee quoi.
Hmm. Ok.
Gis nañ fi ay gars yu ñu produire change loo leen melo quoi, ne leen façon musique bii nii ci ngeen di rap quoi.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi dégg, man dama am sama monde bopp ak sama philosophie bopp bu ma war a génnee, parce que nit ki boo ko produire ba pare bëgg ko tëj, après li mu war a génne du ko génne.
Mhm.
Yow li nga bëgg mu génne, maam li nekkoon ci yow lay génnee quoi.
Ok,
Loolu mënoon ngaa produire sa bopp rek yow.
maanaam fii label yi ñoo lay imposer li nga war a def.
Yeah, loolu la quoi. Ñu label yu bëri ñoom ñoo lay imposer loo war a def, te man dama mës a gëm ne Takricain tôt ou tard day nekk label quoi.
Ok. Ok.
Mais nañ ko commencer from zero to hero quoi. Parce que même man esprit boobu laa mës a am, même ba ci def dara bi, dama doon wax naan gas wey, da nga war a wut këyit, da nga war a def lii, dañu war a jëndaat ay lii ak lii ak lii ak lii.
Mhm.
Man esprit boobu laa amoon, esprit boobu laa mës a am quoi.
Mhm. Ok.
Yaa léegi nag instant esprit boobu ma amoon, maanaam suñu borom mu ngi koy def muy réaliser wu ndànk-ndànk quoi. Ñu ngi koy xas la ndànk-ndànk di ko teg. Bon, métti na nag, métti na parce que doo gis kenn ku ci jàpp.
Dëgg la.
Xam nga, doo gis kenn ku jàpp, mais damay wax chaque jour que ne même sama manager bi, loolu laa koy Jules, des fois mu dem ñëw ne ma waaye gars yi dañuy wax rek. Ma ne ko góor, philosophie bi may demee nga war a demee mooy que ne ñun suñuy bagage àndul ak ay jàpp.
Mhm.
Ñun suñuy bagage lépp ñoo koy xaslaal suñu bopp. Te noonu la demee quoi.
Ok. Noonu la demee ba fii nii album bi génn.
Waaw, ba fii album bi ñoo ko génneel suñu bopp, ñoo ko tray. Xam nga, Bamba ñëw génnee benn monin, xam nga, man ma génnee benn monin, xam nga, keneen MC, xam nga, gaa yëpp ñoom du gaa yëpp génnee, ku ci nekk génnee benn monin bi, xam nga, ay ñoom Jules, gaa yëpp, xam nga. Ba pare tolloon na benn moment boobu ne sax, xam nga, dafa dëgër ba man, xam nga, sama tablette ak samay affaire yu bëri dama ko dóor, dama ko jaay.
Ok.
Xam nga, pour rek just pour album bi génn, parce que dañ ne bon, yàgg nañu wax album day génn, album day génn, te album génnul quoi.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Bon, dañ ko jaayante quoi, jaayante kese la quoi. Moo tax ba day feeñ ba ci album bi. Moo tax des fois su may rap, su ma nekkee ci kaw scène di rap, su ma gisee public bi ni ñuy def, après daf may yóbbu benn dimension, après damay mer quoi.
Mhm. Ndax lan?
Parce que dama naan comme li nga wax léegi-léegi, gars yi, pourquoi pas gars yi di xaar comme ñu gis ne bon, jëmm jii nii am na fu mu taxaw ci hip hop.
Mhm.
Ah, ñoom xam nañ loolu noonu, parce que da ngay dégg ay écho, ñoom dañ lay woo di la wax ne la woy bàyyi, da nga mën lii wala da nga mën lii, da nga mën lii wala lii ak lii ak lii ak lii ak lii, mais ñoom duñ maanaam duñ ci mës a jéem a sax jéem a sax jàpp sax pour affaire bi avancer wala leneen ak leneen. Après doo comprendre. Mooy li may wax chaque jour, ma ne gars yi, bon, mën nañ jëndal la burger, mën nañ la jëndal jëngal, mën nañ la jëndal Timberland, mën nañ la defal lépp, mais pas sa bu dee bu desee sa carrière.
Mhm.
Bon, neefu ñu jàpp ci.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag foog underground yëpp xam ko, ndax ñett ñoo fi am. Ñett yi duñu mës a juboo: mooy ki nga xamante ne dafa siiw ba pare siiwatul, ak ki nga xamante ne dafa siiw instant moom moo nekk di def buzz, ak ki nga xamante ne musul siiw.
Mhm. Mhm.
Ñett ñooñ duñu mës a juboo. Loolu moom moo dal ba ci government bi: ki nga xamante ne dafa yéegoon falu folleeku, ak ki ngay dafa falu nii, ak ki ngay musul falu.
Mhm. Mhm.
Ñett ñooñ duñu mës a juboo.
Ok.
Loolu foog gars yi di ko xam. Léegi nag yow nag, ñun bañ demee.
Maanaam yéen indépendance bi tax ñu naan indépendance moom ngeen doon wër.
Yee, moom lañ doon wër, te instant bi nii ñun ci loolu rek la ñuy dox quoi. Ci loolu kese la ñuy dox, ñun doxuñ ci leneen.
Très bien. Album bi génn def feu et flamme ci Sénégal, ñëpp yëg ni album bi génn na. Est-ce que am nga ci satisfaction ba fii?
Waaw, am naa ci satisfaction ci benn côté. Bon, mais ci beneen côté tamit, bon, day xaw a des tuuti, parce que mooy li ma la wax, xam nga ñun dañu bëgg a defal suñu bopp lépp.
Mhm.
Yaa te booy defal sa bopp lépp te sa moyens yi tamit, bon, bëreegoo doole noonu, bon, du gaaw comme ni mu war a gaawee.
Mhm.
Bon, da ngay feel album bi ba mu génneeg léegi, ñun jaay nañu quoi. Li ñu jaay moom la ñu jëndee ay matériel studio quoi.
Ok.
Yaa ngi dégg?
Maanaam renforcer.
Waaw, non, parce que man mooy li may wax rek, gis nga militaire bu nekkee ci guerre, ah, am nga tërëy mais amoo arme. Yaa ngi dégg, yaa ngi guerre ak sa loxo. Buñ la boo bés boo dalee ci monin damal jëndi arme quoi.
Balaa ñu lay
Ndax guerre bi am na fu muy toll, après arme moo la ciy génnee quoi. Waaw, loolu kese la. Tey arme rappeur mënul weesu studio.
Dëgg la.
Boo amee studio, di nga gën a mën a firi, gën a mën a def say daaj quoi. Ba pare di nga gën a mën a tëju. Loolu kese la quoi. Léegi nag beneen côté bi tamit mooy gars yi ñëpp reconnaître nañu album bi, job bu ci nekk, mais xam nga hip hop Sénégal ku baax dafa am ay lobby quoi, dafa am ay lobbying. Xam nga am na ci ñoom ne boo bokkul ci ñoom, bon, duñ la mënoo wax a wax a wax a wax ba am accès ci yenn business yi.
Très bien.
Bon, ñun toog nañu, mooy li ma doon waxtaan ak démb, barkaat démb zoo. Toog nañu, ma jékki-jékki ma dégganteeg benn gaayen bi newul fii, Rosso la nekk. Mu ne ma: "Oui, mais maa ngi doon dégganteeg xaw ma kan bu jéggi raay, mais dama ko laaj la moo tax invité wu leen." Mu ne non, dafa am ay gars yu ñëw foofu noonu di yàq ne ñun buñ ñu invité dañuy saaga gars yi fa toog wala leneen ak leneen ak leneen quoi. Yaa ngi dégg bu baax?
Bu baax a baax.
Léegi ak beneen boo xam ne tamit, xam nga, bon, nit ñëw na ba ci ñun nañu bon, diw moom moo dem ci diw ak diw di clater seen mafia. Xam nga, léegi dafa dem ba après ñun dañu bëgg wutal benn étiquette boo xamante ne nii. Misaal tey ji bu ñu taxawee di julli sàpp yi, bu ñu taxawalee sàpp yi tey la may seen man mën naa sama benn tànk mën naa génn sàpp yi, nga xëcc ma tegaat ma ci sàpp yi. Ñu julli takkusaan ba pare. Léegi après timis ma ñëw, sa yow sa tànk génn sàpp yi, ma xëccaat la tegaat la ci sàpp yi. Mais loolu dañ ko war a nangu.
Dëgg la.
Mais gars yi après li ñuy gis mooy que ne booy dañoo xamadi, boo leen woowee dañuy saaga wala lii wala leew ak wala leew ak léegi après loolu noonu yow da lay gën a merloo, parce que loolu noonu ñuy bañ da nga naan léegi sax nañ dox ci loolu.
Très bien, mais si sa carrière, comme que ci lañ nekk tey, mooy que bëri na tamit li ñuy dégg coow trop ci Milka, soit ci Takricain yi, coow fii, coow fee, dugg na fii, génn fii. Est-ce que yooyu tamit du leen pénaliser ci benn moment?
Coow lan comme coow?
Coow bëri na ba ci mujj mooy sa diggante ak Malal Almami Talla, dem na fi ba affaire yoon dugg si, affaire génnaat fii, doo comprendre.
Non, man sama.
Dëgg la.
Moo tax ma ne studio bi Jibril lañ koy tuddee, te bés bu ñu koy ubbi dinañ ko defal concert boo xam ne day nekk chaque année, bëgg nañu mu nekk chaque année ñu koy defal moom Jibril quoi.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah rabbi.
Milka sur Rewmi FM 97.5 à 26 minutes après 15 heures. Léegi nag li ci des mooy dama lay tegal benn par benn ngay commentaire sa son bopp. Di ko commentaire, mais en même temps di xaaraale auditeurs yi par rapport ak premier jour bi nga xam ne moom lañ nekk ak Milka. Lan lañ ci gis loo xam ne impressionné leen par rapport ak Milka ci 88 628 84 84, 88 628 85 85, 88 628 86 86. Pour ñu nekk ca bitim réew du ñu déglu via le net, mun nañu woote ci 00 221 33 841 21 40.
Melokaan wasilay mbooti ci xasiday jokk.
Góor dootul juddu. Ne ko allo.
Allo.
Oui, mec.
Charity.
Salaamaaleykum, naka waar?
Waaye sant Yàlla bu wér, Baye Fall.
Xaali xaali kii la.
Ma nigga Xaali.
Respect bro, naka waar?
Directeur général.
Respect.
Yaa ngi am jàmm ba.
Waaye taw fee bàyyi kii mooy hip hop.
La may naka waar?
Gërëm Yàlla bu baax a baax, Mr Xaali.
Ndeysaan.
Yaa ngi am jàmm baax a baax.
Tarkalla kay.
Yeah, presque depuis show ba léegi gisante wuñ ko.
Waaw, dëgg la.
Yeah, mais ki nga invité, franchement réel la quoi, vrai rappeur la.
Mhm.
Oh, xol bu nice la am te sincèrement job bu nice lay def ci hip hop bi quoi.
Mhm.
Jaajëf Xaali.
Quelqu'un la boo xamante ni si presque mën nañu wax ni dara dara nekkul ci xol bi, mais Sénégalais yi xam nga rek ñoom diaboliser yenn kii yi moom mooy loolu quoi.
Dëgg la.
Lépp lu leen arrangé wul rek système bi daf ci jéem a teg loxoom, nëbb ko public bi, nëbb ko lépp liy dëgg.
Dëgg la.
Mais toujours Yàlla moom xam nga rek ci dëgg lay ànd te dëgg muy mujj quoi.
Waaye kenn mënul suul kar
Soo yenn focus niggas yi jëm na le luñ am dooleeg seeni loobeeg luñ mënti mel tamit wàññeeku par force lay doon parce que Yàlla leen daf doole te Yàlla force di wàññi. Yee jàpp rek te bàyyi quoi.
Yeah man, jaajëf Xaali, jaajëf.
Ok, one love.
Waaw, nuyul ma king bi baay.
Jaajëf.
D'accord, dina ko dégg.
Jaajëf.
Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, Mr Xaali Killa.
Yeah man.
Pourquoi nga ne góor dootul juddu?
Waaw, góor dootul judd par rapport ak situation yu ma tolloon, mooy que ne mooy li ma la wax sànq, gars yi bëgguñu woon Milka bi album bi yegg si, bëgguñu woon Takricain bi am tur.
Mhm.
Yaa ngi dégg? Bon, léegi nag ma def ko sous forme de métaphore, wax la li waraloon Moussa ak Firawuna, parce que Firawuna bëgguloon Moussa juddu, parce que Moussa da doon foqati pour paaw bi ci moom.
Mhm. Waaw. Ok.
Léegi nag man tamit dama ñëw tamit, bon, foqati paaw bi ci yenn gars yi quoi.
Ñi bëggul woon Milka génn.
Loolu kese la quoi. Yeah man, loolu kese la quoi.
Allo. Dem na. Donc métaphore boobu nga bindee góor dootul juddu, donc c'est en rapport ak yow ak game bi.
Waaw. Waaw, ba léegi, parce que ba léegi Firawuna yi ñu ngi existé ci town bi ah.
Ah bon?
Waaw, mais nag foog nga nekk Moussa boo ci bëggee génn, loolu kese la quoi.
88 628 84 84, 88 628 85 85, 88 628 86 86, 00 221 33 841 21 40 sur Rewmi FM, Milka à l'honneur.
What up, what up, what up, what up? Takirikanas for life, dog. Clela, Count that for real, dog. Why get the PA? Kaka, come on, classic.
Sunrise. Allo.
Damay seen
Noo def?
yeneen Yàlla animateur yi, ah.
Safur la.
Yeneen bi Yàlla yónni pour nga gindi animateur yi.
Safur la.
Ah, loolu la de, yeneen bi rek fa prix boobu noonu ñu la doon jox mérité nga lépp lool.
Jaajëf.
Man la Tafa Diouf Pikine.
Tafa Diouf Pikine.
Waaw, keroog laajoon naa la numéro animateur sa copain boobu, mais joxoo ma ko.
Waaw, dama ko fàtte kon.
Waaw, loolu la.
Dëgg la.
Milka nag maa ngi koy encouragé quoi.
Mhm.
Man dama geddoon rap Galsen hip hop ci
Mhm.
Est-ce que
moom, mais mën naa ne daal moom ba final bàyyee laa geddoon, mais moom ba ma déggee soowam
est-ce que
Mhm.
ndeysaan.
tax na may dégluwaat hip hop quoi.
Mhm.
Jaajëf, jaajëf baay.
Bokkul ak bokkoo yow Milka ak booy bees yi may gis fii nii quoi.
Dëgg la.
Waaw, su may déglu sa son, mais am envie déglu son.
Dëgg la, jaajëf Fall.
Mhm.
Waaw, surtout sa jaayante bi, jaayante boobu noonu, sa featuring bi ak boobu ci album bi la bokk.
Waaw, Meuse, non, ba bokkul ci album bi.
Waaw, mais sa album bi kenn mënu koo gis.
Kenn mënu koo gis.
Waaw, dañ koy wër mais duñ ko gis.
Dëgg la, mais jëlal numéro bii nii, jëlal numéro bii nii ba wala nga dem Africulture, boo demee di ko fekk ci ina.
Africulture.
Waaw.
Waaw, jege na ma, dinaa dem Africulture kon ma lijjanti ko.
Waaw, demal foofu ci ina.
Waaw, te refrain yi nag da nga koy wax ñu xam li ngay wax. Wax ko fii ci rajo bi.
Waaw.
Téléphone Boyard bi ñu xam la nga ciy wax ak jaayante bi tamit li ñu ciy wax ñu xam lan la.
Waaw, ciao jëwul yow.
Waaw, parce que moo macha Allah quoi, yàlla na la Yàlla taxaw quoi.
Amin, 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 amin.
Waaw, kontaan nañ ci seen liggéey quoi, yàlla na la Yàlla taxaw bu baax a baax.
Ye, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Ok, ñoo far Milka.
Jaajëf Baye, jaajëf.
La may seen maa ngi xaar numéro bi, dégg nga.
D'accord, incha allah.
Ok, nekk ci jàmm.
Jaajëf. 88 628 84 84 bi mooy.
Fàttali ma dembam cëpp ci xaal sagu mottali ma
Bii mooy Sunrise.
Muy.
Sunrise ma def ko sama benn homie Meuse, di ko shout out de passage.
Waaw. Kawtef WM.
Waaw, moom it mu ngi waajal album le 14 bii nii la koy génne, incha Allah rabbi.
Incha allah.
Waaw, di ñaan na gars yëpp nañ ci jàpp quoi, parce que góor la, garmi la quoi.
Incha allah. Dëgg la.
Waaw, Sunrise bi mooy que ne suñu sun dina rise, mooy suñu jant dina fenk by force quoi.
Ok.
Waaw, moom laay wax ma ne duru si bayti araf yi nekk forêt divine, mooy li ñuy wax naan xam-xam jar na doxi ba Chine quoi. Maanaam duru si bayti araf yi nekk forêt divine, wurus si kayiti warax si jar na doxi ba Chine. Loolu wax la quoi. Maanaam ñun dañu duru si bayit yi, xam nga, ba pare gindee ko ci araf yi nekk forêt divine quoi. Waaw, loolu wax la quoi. Maanaam tey jii loolu noonu rek dina tax suñu sunrise quoi.
Très bien.
Waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jaajëf waay la may seen.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Jaajëf bay laa la.
Bayla.
Borom yëmbal.
Bayla, naka waa Yëmbal?
Sant Yàlla bu baax bu baax.
Jaajëf Bayla.
Jaajëf, balaa maa wax dara Milka. Dama njëkk rafetlu sa liggéey.
Jaajëf.
Tey jii nii yow toogoo foofu pour di wane sa bopp, dafa toog foofu pour di wane talent ak. Kon loolu dañ koy rafetlu Milka moom it moo koy wax. Mu jàpp foofu la.
Yeah man.
Fall, siyaar naa la.
Yeah man. Jaajëf Bayla.
Xool sedd na.
Way bëggeeti Fall, jaajëf.
Xool sedd na, mission bi lii la, gëm sa bopp rek. Booy ku ci nekk raar rek gars yi sàkketoo la.
Yeah man. Yeah man, dëgg la Fall, jaajëf.
Waaw, gëm sa bopp, demee say propre moyen.
Waaw, dëgg la de.
Moom loolu mooy sil bi. Bu dul loolu gars yi xoolal dinañ la abal bët wala fi ngay xoolee.
Waaw, self made man. Dëgg la, dëgg la.
Te képp kuy doomu banlieue du underground benn instant waroo gëm loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga war a gëm sa bopp, gëm sa propre moyen, demee ci loolu, bàyyi ji koy raaj.
Dëgg la, dëgg la.
Jaajëf.
Dëgg la Fall, jaajëf.
Bayla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. 88 628 84 84, 88 628 85 85, 88 628 86 86, Rewmi FM Dakar. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Wala la may seen.
Bisimilah.
Ñu ngi lay jaaree.
Jaajëf.
Na lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi bëggee Milka gaañ.
Jaajëf.
Yeah, jaajëf Fall.
Oui, man la Maam Jibi gaañ, maa ngi woote Guédiawaye.
Yeah man, siyaarati Fall.
Oui, Maam Jibi copain Mamadou Deme.
Ah yeah, naka mu Baye Fall?
Waaw gaañ, maa lay jaare maam.
Wey, jaajëfati Baye, bëgge de.
Li ngay def nice na lool.
Yeah man, jaajëf, jaajëf Fall.
Waaw, waa Guédiawaye yëpp ñu ngi sa ginnaaw baay.
Yeah, jaajëf, jaajëf Baye.
Yaa dagg fii Brazza, loolu xam nga.
Dëgg la, jaajëf waay, jaajëf.
Waaw, te bëgg nañ la di bëgg la seen bu baax.
Est-ce que jaajëf, jaajëf maam ji.
Jaajëf.
Waaw maam, ci kanam.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Bëggee ñu jaajëf, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax.
Waaw te.
Yeah man.
Aywa, juste après Sunrise bi nga def ak Meuse Kawtef Dablem, ku tedd ki point.
Waaw, ku tedd ki point.
Point final.
Point final. Loolu laay dund.
Yeah, budul woon ak bàyyi galas kon ñu màgg loru gaañu goru fii ak fa ñu jëm.
Jël ko ba pare mu wax la ki la doon ziar léegi. Nekk allo.
Allo.
Allo, oui.
Oui, jaajëf.
Waaw, man waaye gars la ma ñu ngi siyaar, man Six laa tudd.
Six.
Waaw, Penipal Crew laa nekkoon, nga xam nga rek jamono dox xam gars yi waar yi, xam nga moo ñu kepp.
Yeah man, Penitel Crew. Yeah, ay guerrier lañu.
Penital Crew. Ay ñoom AD.
Am na ku ci nekk
Waaw,
Mooy AD.
États-Unis, ah, ku may jokkal.
waaw,
Sama homie la.
Mooy AD. AD la.
Sama joola léegi moo nekk maanaam sama best friend quoi, vraiment xam nga.
Yeah. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man, ndeysaan.
Bon, maa ngi Thiès léegi, maa ngi job, xam nga kaane yi moo tax jot amatul quoi.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais gis nga ni tax dëgg mooy dëgg quoi.
Yeah man.
Bul raayal kenn taatam pour nga jot dëgg.
Dëgg la.
Yow li ngay rap, yow xam nga ni dëgg la. Boo wéetee xam nga ne yow li ngay dund dëgg la.
Dëgg la, ndeysaan.
Yow xam nga ne yow li ngay dund dëgg la.
Yeah man.
Donc xam kon bu dee sa lépp yaa ngi teg si dëgg, yow sa rab rabu borom jamono la. Donc bul topp si ginnaaw kenn, bul naxee kenn, bul tàpp kenn pour jot li nga bëgg jot.
Est-ce que dëgg la waay Fall.
Waaw, donc yow man am naa yaqin ni yow sa rab ci kaw sa kanam la jëm.
Jaajëfati.
Loolu obligation, parce que da nga teg sa rab si dëgg, ku ko déglu xam ne lii nii dëgg la.
Est-ce que dëgg la, jaajëf.
Donc gars yi xam nga les gens ne sont pas dupes, nit ñi kenn mënu leen dupe.
Yeah man, yeah man.
Ñi nga xam ne réussite moo leen fi teg, kenn mënu leen dupe, kenn mënu leen nax.
Dëgg la, dëgg la.
Donc suñ ko kepp kepp ko foofu, yaa ngi teg lépp ci tempo.
Dëgg la, jaajëf, jaajëf.
Ñu ngi déglu agréable, Ñu ngi dégg loo xam ne boo ko dégloo mu toog sa nopp, nopp da leen jëriñ.
Est-ce que Jaajëf, jaajëf.
Donc jàpp ko fu mu ko jàpp.
Yeah man, yeah man.
Ca kaw ca kanam ngay dem. Ñun lu ñu naan ay Yàlla jàppale Milka, ñun yaa ngi koy poñe ne ko yóbbul Milka ci kanam, te incha Allah noonu lay demee.
Jaajëf.
Nga xam ne man fixe maa ko wax tey.
Est-ce que dëgg la waay, dëgg la.
Waaw, donc la may maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Yeah man, jaajëf baay, jaajëf baay.
Jaajëfatu.
Waaw, daanaa la seen ci tali bi quoi, des fois xam nga daa Cheikh Mamour Insa.
Dëgg dëgg la, ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, xam nga des fois nga ñëw, xam nga saale, xam nga rek di jéem a burle, mais teelu ji. Waaw, amul problème.
Jaajëf Fall, bëggee.
Waaw, jaajëf, jaajëf
Waaw, nuyul ma gaa yëpp Fall.
Jaajëf.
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 Aywa, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Ku tedd ki point. Dafa am benn sa waay mu ngi koy wax léegi kat nañ kër Cheikh Mamour may jéem a buur léegi affaire yooyu dafa Ibnu Baye Fallou Baye Mamour.
Waaw. Waaw, Ibnu ku baax la.
Waaw, moom tam mu ngi lay ziar, moom tam loolu la la wax, loolu la fi yónnee message léegi nee na ku baax nga. Xam nga moom it mu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan Ibnu.
Ku tedd ki point.
Waaw.
En un mot loo ñu ci mën a wax?
Ku tedd ki point mooy que ne maanaam su may wax ku tedd ki point, maanaam mooy Serigne Touba, mooy Serigne taxe.
Mhm.
Maanaam Serigne Touba, Touba mooy taxe.
Mhm.
Bon, Serigne taxe du fi mës a jóg.
Mhm.
Looloo tax Serigne Touba ne bakkan yëpp dinañ dem ba mu des sama bos ilaa suba nafs.
Mhm.
Kon sëriñ bi nekk Mboro wala feneen ak feneen sax, Serigne Touba nga taxawee, ndax taxeel jaam yi la tax a jóg.
Mhm. Mhm.
Waaw, moo waral ku tedd ki point bi. Ba pare damay xamal tamit gars yi ne maanaam bu dul woon ak tamit borom Touba ay coquette la ñuy doon.
Ok.
Ça veut dire que bu dul woon ak borom Touba ñun dinañ ñu wutal limite di am fu ñuy dox ak fu ñu dul dox. Bu dul woon ak borom Touba ay ndoket, maanaam tey ji bu dul woon ak borom Touba ñun dina bëri ñoo xamante ne nii ay jigéen lañ leen di def.
Mhm.
Bu dul woon ak borom Touba tamit ay moquette la ñuy doon, maanaam gars yi dinañ mën a jaar suñu kaw di jàll. Ndax boo xoolee lu tax Sénégal melul ni Côte d'Ivoire wala melul ni dëkku ñàkk yi, lu tax fii islam bi tumurankewul?
Mhm. Mhm.
Parce que moom moo taxawoon ci bureau gouverneur bi julli fa ñaari rakka.
Mhm.
Gouverneur bi ne ko ku baax yow xam nga fit de, yaa ngi dégg bu baax.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mu ne ko yow yaa ngi ñëw sama bureau te nuyoo woo. Mu ne ko nuyoo naa, daa fekk ne yow yaa ma jarul nuyoo, ndax benn ràkk bi Yàlla laa ko nuyoo, beneen ràkk bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko nuyoo.
Est-ce que.
Kooku ànd ak tubaab yi fu ne fu ne fu ne fu ne fu ne ba tubaab yi seen pexe jeex, ñu mujjee kaa takk ci garab tiimale ko ay fetal.
Mhm.
Ba ñu dooree fetal yi, fetal yëpp après ñoom ci seen bopp la jamaat. Bañ ne ba xam ne kii mënuluñ ko dara, ci lañ ñoom ñu jébbalu ci ku tedd ki. Kon bu dul woon ak kooku man damay jàpp ne ay sipax la ñuy nekk.
Donc fi ngay waxee ni day ñëw résumé li nga xam ne mooy actualité, li ñuy wax affaire terroriste.
Yeah man.
Dem rek maa ngi koy waxtaan ak Matar ne ko tey bu dul woon suñu kilifa yu baax yooyu, tey amaana tey ñoom bu leen fekkoon fii jamono boobu dañ naan ay terroriste lañ.
Waaw. Xam nga tubaab bi dafa ne ko yow kii nga quoi, maanaam tubaab bi dafa ñëw ne ko yow dégg nañ ne maanaam da ngay ñëw pour xeex ak kii. Temps yooyu kii moo amoon nu mu tuddati sax ñooñu genre kii quoi, ne ko da nga ñëw pour xeex ak ñun quoi. Mu ne ko weddi wu ko de, mu ne ko waaw. Mu ne ko mais man li may xeexee mooy islam ak sama ragal Yàlla.
Mhm.
Yaa ngi dégg bu baax. Mu ne ko islam mooy ngànnaayam ak ragal yàllam.
Bu baax a baax. Mhm.
Kon kooku xam nga kon ay affaire terroriste yi am na leen lu ci rax.
Lan nga si jàngat?
Non, bëri na, parce que man li may gis sax mooy que ne gars yi dañu bëgg a néewal doole islam.
Mhm.
Ñoom mën nañu sax créer seeni business su terroriste ba pare.
Mhm.
Xam nga ñoom ñooy taxaw, ñoom ñooy terroriste yi, ñoom ñooy rayaat terroriste yi, ñoom ñooy lépp.
Ñoom ñooy def les sapeurs pompiers te ñoom ñooy taal.
Te ñoom ñooy taal. Mooy li ma wax ba allo allo, waaw, allo.
Localu.
Wala brothers.
Dégg.
Dëgg wóor waay, taxari ka taxari ka.
Yeah, bu def.
Mais naka la gars yi?
Sant Yàlla bu wér, avec beaucoup de plaisir Fall.
Waaw, man dama la apprécier quoi, damay déglu sa son, mais dafa am benn affaire bu ma ci jaaxal quoi.
Dëgg la, waxal ma dëgg la.
Yow son yi dafa nice quoi, tu vois, man dama ko apprécier, Yàlla xam na ne may wax quoi, tu vois.
Dëgg la.
Mais dafa bëri message codé quoi, li ngay métaphore ci son bi dafa bëri ba man sax damay bëgg di nekk di toppaat ci son bi, mais du ma ko mën, tu vois.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais te xam nga rek pour man dafa war a olof, ku nekk boo ko dégloo nga jëriñu ci quoi. Mais même show of the year bi sax am na benn genre kii booy def noonu di classe góor jigéen ñi affaire yooyu, mais ba léegi may na mais mun quoi lan lay wax fii quoi.
Waaw. Waaw.
Est-ce que yaa may dégg
Dama ko war a
Waaw.
la man seetaan waaye la man seetaan amoo bi yaa ngi may dégg ah.
zirik quoi.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Dama ko war a zirik.
Waaw, d'autant plus sama album bi ñun mënuñu ko gis fenn quoi, tu vois.
Est-ce que ndeysaan.
Comme instant maa ngi nekk en direct nii, peut-être après balaa émission bi jeex da ngay joxe numéro boo xam ñu mën a indi album quoi.
Waaw, incha allah, incha allah Fall.
Man maa ngi nii HLM Grand, mais xam nga rek jàpp ci nga jéem a décortiquer, xam nga.
Waaw, dinaa la décortiquer di.
Pourquoi quoi, loolu question la quoi, pour nga wax ma lan moo tax ngay bëgg di métaphore wala ngay def ay message codé.
Xam nga day nekk ci ñi nga xamante ne amuñu xam-xam quoi benn instant.
Dëgg la.
Waaye jàpp yaay.
Coono ci Fall, jaajëf.
Incha allah.
Amal jàmm bro, yal na Yàlla defal jàmm, yaa xam ni nga bëgg, incha allah yal na ko Yàlla defal.
Amin, amin waay, amin waaw, jaajëf gayen, jaajëf, jaajëf Fall.
Oui, du rek bro, wala.
Jaajëf, ñu ngi koy bëggee kase la.
Est-ce que la may mooy li ma wax benn jour, ma ne gis nga gars yi bu dañuy créer fii nii ay francophonie, ay business, ñëw fii, xam nga, dal ci hôtel yi, xam nga, bon, jigéen yenn siste yi, xam nga, maa ngi jégalu ci kàddu bi, xéewalu leen, bàyyi fi ay virus demaat.
Ah waaw. Mhm.
Quelque temps ñu ñëwaat, même ngeew yooyu ñooy ñëwaat mayaat ñu ay district sanitaire ci koñ yi, ay business, ay yoo xamante te mu leer na la ñoom ñoo fiy bàyyi virus bi.
Mhm. Mhm.
Kon gars yi war nañu xoolaat bu baax quoi.
Yooyu yëpp lu ñu war a xoolaat la, parce que tamit mbirum terroriste yi ñuy wax nii aussi, nañ ci veiller conscient bu baax a baax ma.
Yeemaan, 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 yeemaan. Terroriste yamul rek ci ay tiré bal, fetal, rey.
Mhm.
Nit mën na terroriser sax sa mind par rapport ak nit mën na la terroriser ci mind, nit mën na la terroriser ci habillement, mën na la terroriser ci coob.
Mhm. Mhm. Mhm.
Terroriste du rek ci affaire day ray ak wala leneen ak leneen.
Des fois sax nga sonal nit mu ne la yow da nga maa théoriser.
Bilaay, c'est que des fois da ngay comme yii nii ngay gis ni yëpp yii yu ci bëri laa lay wax ni ay business su dajal la. Instant bi da ngay gis léegi temps bi booy doon am sax ci vacances pour jàng yenn affaires yi, amatuñ ko.
Waaye. Mhm.
Léegi li ñuy gën a farataal mooy ñu ngi ci internet bi, ñu ngi ci yenn business yi.
Mhm.
Xam nga yooyu yëpp ay affaire terroriste la quoi.
Dëgg la waay.
Yamaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Lamay.
Ñu ngi lay ziar.
Siyaar bu wér a wér.
Jaajëf.
Xam nga kan mooy terroriste bi?
Ah.
Ki nga xam ne dafa bàyyi santaane Yàlla di jëfe santaane nit.
Mhm. Mhm.
Kooku mooy terroriste. Ki nga xam ne dafa bàyyi li Yàlla digale ne day jëf li Yàlla, ne day jëf li nit wax.
Mhm.
Parce que Yàlla bu tëralee ay luwaam, digle ay muuroom, digle ne ku sàcc dañ laa war a dañoo war a dagg sa loxo, ku rey dañ laa war a rey.
Mhm. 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 Mhm.
Léegi beneen nit teg luwaam nga ne leneen li nit ki teg.
Tarkal tarkal la.
Njaag. Njaag la, mais dina ñëw moom, dina ñëw, dina ñëw.
Non mais Ndiak fa mu ñëw ajuma, parce que ce qui est sûr moom vendredi moom foog ñu am benn bu ñu waxtaanee, foog ñu jël benn point bu ñu waxtaanee boo xam ne vendredi.
Non, day ñëw, day parce que non, dina ñëw. Moom tamit dama koy ñaanal tamit quoi, moom Njaag quoi.
Léegi tey dañuy tëjee benn son muy jëm nañ si ku tedd ki point Magnum.
Dama koy ñaanal bu baax.
Being interviewed in London, and a reporter asked him, "Doctor, what's wrong with men today?" The great doctor was silent for a moment, and then he said, "Men don't.
Hold up, hold up, Takrikanas. Fuck all y'all fake ass niggas. Uh-huh. Where you at, my nigga say? Uh-huh. Hold up, yo, bombi like give della roccantal ci mboy gi bambi down e tokkantal xedes bi weedi tonni all bullshit bi jomba jëli ay bi jombi cool guux fiti tàkk jafal faay bi magnum ci society, mag man society, magnum du benn size dama dis di seen price no.
Lan mooy Magnum?
Magnum gën la gon la, xam nga dañ naan wax bal la, mais li may wax fii nii mooy que ne dama koy assumer waat, mooy faale wu ma ku dul Jah the First Almighty.
Waaw.
Loolu laay wax quoi.
Mhm.
Loolu laay maanaam man faale wu ma ku dul suñu borom subhaanahu wa taala.
Mhm.
Bu ñu yaakaaree ne ñoom mën nañu tee, dañuy nax seen bopp. Loolu laay wax ci sound bi.
Su ma la déggaatee dafay mel ni benn jour dama invité néew bi mu wax benn wax bu am solo. Mu ne ma la may man na ma nit ñi def lu leen neex, mais koo xam ne mun nga xëy suba ñu tàgge la, man kooku mënumaa sonal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la de.
Loolooy Magnum. 46 minutes après 15 heures, Milka sur Rewmi FM 97.5. Dal nañ ci 5 sons yu ñu xam ne xaw nañ ko briefing. Bu subaa dañuy décortiquer yeneen 5. Suba ko may andil?
Bon, suba maa ngi xool, maa ngi su ma génnee ni dinaa jéem a woo Bril Fight foo xam naa mu ngi ñuy déglu sax.
Non Bril ñëwal de.
Mais waaw, non, day ñëw, dina ñëw parce que moom foog mu ñëw, xam nga, moom tamit, xam nga, sama rakk bu cool la, xam nga, job na ci, sonn na ci quoi.
Foog nga ñëw su ko defee ñu waxtaan ci production bi nga def ci biir albumu Yëngal Gësëm. Mhm. Mhm.
Waaw, dinaa fexe mu ñëw suba.
Mhm.
Après gannaaw suba la vendredi ah.
Vendredi boobu man ak yow la ñu ban son ban su doon yow vendredi boo xam ne day méngoo ak aljuma, ban son nga bëggoon ñu décortiquer wala nga bàyyi ñu tànnal suñu bopp?
Waaw, non, tànnal leen seen bopp rek, après ñu jéem a xool. Vendredi dinaa indaale aussi Ndiak ak Mam Bamba, ñu toog ñu yaatal ci lu bëri quoi.
Vendredi foog Ndiak ñëw. Incha allah, parce que bëgg naa ñu waxtaan ci lu bëri, ñu xool nu ñu koy waxtaanee. Donc moom mooy ñëw sa su ma la waxoon tey sa benn fans boo xam ne xam nga ne kii fans su Milka la, automatiquement nii rek tak ma ne la tànnal kenn pour mu ñëw fii suba, ko may wax?
Fan su Milka, waaw, dafa bëri nag de.
Non, koo xam ne leer na ni moom mu bëgg nga mu ñëw fii suba parce que producteur de son bi daf fiy ñëw,
Man.
fans bi daf fiy ñëw, soit bu dul fans bi aussi muy benn membre ci sa famille.
Ah, man ki ma bëgg mu ñëw fi sax, kooku fan su hip hop la.
Non, fan si hip hop moom taxul may wax. Fan si personnel la, parce que fan si hip hop man maa koy wuti.
Waaw, man xapis laa bëggoon mu ñëw.
Non, man maa koy uti. Yow loolu seen nekku ci. Ki may jël yow seen nekku si.
Waaw, am na pour mu bañ a sori fii, ah, pour mu bañ a sori fii, am na benn soxna su dëkk fii Xuray Xot.
Ok.
Moom saat bi la dëkk, ah, moom.
D'accord.
Moom.
Donc léegi yow yaay try loolu mu ñëw toog fii.
Waaw.
Bril toog fii. Am na benn melomaanu hip hop boo xam ne moom it ci hip hop bi bëri na lu muy wax ci hip hop bi lu bëri ci net bi, ah. Di def si ay wax sa xalaat. Di ay wax sa xalaat yu bëri moo koy def ci net bi. Des fois mu ñëw posté benn Lamay Sène, des fois mu posté benn Milka, des fois mu posté benn Bril ne gars yi wax sa xalaat ci nangam. Moom incha Allah dina fi toog moom tamit.
Kooku kan la?
Ah, dum la ko wax de.
Ah, mais tamit.
Voilà, en tout cas moom mooy def wax sa xalaat. Wax sa xalaat moom moo koy def ci net bi, ah. Ci hip hop bi rek lay wax nag.
Waaw, léegi kon léegi man mën naa indi fans bu ma neex aussi.
Bien sûr.
Ok, coow du jib.
Yow yaa koy moom de, fans boobu yow yaay def lu la neex ci fan bu la neexee. Da nga jël sax sa membre famille. C'est clair, yow yaay tànn sa famille bu la neexee, ci sa biir famille, ci sa biir famille, sa frère, Sa frère, sa sœur, yaay seet daal, yaay seet sa frère wala sa sœur nga ñëw teg ko fii.
La émission bi garaaw na nag. Est-ce que Waaw.
ak sa producteur de son. So am na amaana am na nu muy demee, mën nga toog sa kër déglu, ah.
Dëgg la.
Mais tamit foog nga ñëw parce que dafa am yeneen cinq sons yoo xam ne foog ñu dégg ko Voilà.
Waaw, mooy yoon, mooy yoon sax. Mooy yoon. Mais tamit mais sa émission bi dafa laaj budget, ah, parce que man
Léegi su ko defee Très bien, foofu laa bëggoon ñëw, foofu laa bëggoon ñëw.
Géejawaay laa jóge ba fii guerre.
Dem ci guddi dama tëdd ba xaaju guddi ne pourtant émission bi war na mën a am ñi nga xam ne dañuy def ay location oto.
Dëgg la.
Ñi def location oto war nañ mën a ñëw ànd ak partenaire ci émission bi.
Dëgg la.
C'est-à-dire di dem jëli artiste bi fa mu ne, invité ak ñoom ñëpp, andi leen ba ci kii bi.
Pourtant am na ñoom ne ay fans hip hop lañu, ñu ngi ak oto kay.
Waaw, non, en fait ñi nga xam ne pare nañ pour nekk partenaire pour loolu.
Ñooñu jokkoo ak ñoom rek. Moom laa lay wax.
Yor ay oto, ay location de oto ak affaire yooyu, ñi nga xam ne ay dañuy dawal oto. Wala waree fa les partenaires daal.
Foog mu ama parce que instant bi
Nañu ñëw def ñu def rapproché wu ci ñun, ñu woote, mën nañ ma woo sax man personnellement, su ko defee ma orienté leen fi ñu war a dem.
Wala gars yi waruñu paas bi gaan.
Milka, gërëm naa la, sant naa la, ba suba.
Waaw, jërëjëf Lamay, maa ngi man it maa lay gërëm di la sant, di rafetlu dalal bi bu baax.
Jaajëf.
Bon, di gërëm sama waa site bu baax, waaye géeja xam nga.
Mais doo demagum te joxe woo contact, amaana du ñàkk gars yi li ñuy bëgg ñëwaat lu
Waaw, 77 258 34 68 mooy sama bos, 77 258 34 68.
277.
258.
258.
34.
34.
68.
68.
Mooy sama bos quoi.
Ok.
Bosu Maam Bamba moom mooy 913.
913.
84.
84.
11.
11.
913 84 11.
Rafet na.
Ok Fall, jaajëfati ba tomorrow incha Allah rabbi.
Ba suba ak jàmm incha Allah.
Jërëjëf borom Touba.
Milka.
Jaajëf.